Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokku sénégalais yi, nuyu naa leen, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm. Seen mbokk la Medoune Diop Watawasaw bi xaq. Sama gars yi, ngeen partagé mu yaatu. Comme liñ leen wax rek, maanaam instant bi gën leen a góorgóorlu, ngeen gën a fagarlu, yéen ndaw ñi. Ñu ubbi suñu xel bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, di xool yi nga xamante ni si mi ngi dox ci réew bi ak waxkat yi, façon yàq yi sew yi nga xamante ni day am. Am na ñoom tam même bu dul yàq tamit, xëj na bëgg a wax daf leen di daal, wala jaay guerrier, wala jaay guerrier. Ci li ma bëgg a wax mooy benn journaliste boo xam ni bu siiw la Sénégal, dama ko fàtte quoi. Waa ziar nañ la bu baax a baax, Modou Aliou Touré. Benn journaliste, tur bi laa fàtte, ndax yooyu lu jara wax la ci réew mi quoi. Mooy comme li ñuy wax nii rek, wax ji dafa teel quoi, te jamono yi ñuy soxla wax waxoo leen. Ndax damaa dégg ci benn ci seen YouTube ji ñu ne journaliste diw sàngam dafa am lu ko metti ci RTS. Mooy RTS Ousmane Sonko rek lañ fay wane ak Diomaye Faye. Comme daal liñ fay wane daal mooy comme ci affaire gouvernement bi. Mais li nga war a jooy yow journaliste boobu, lan nga war a jooy mooy comme ça RTS nga ne dañ fay wane loo xam ne amul njariñ, amulul njariñ réew mi. Mais Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, ñooñu sunu àllal lañ yor. Ñooñu réew mi la ñu seq, loo xam ne ñun ñëpp ñun ñoo ko bokk. Kon RTS kon dafay war a wane Ousmane Sonko, di wane Diomaye Faye, di wane ñi nga xam ne ñoo nekk ci gouvernement bi, seeni liggéey, ñu koy wax ci olof yu leer naññ, di ñu wan la nekk ensemble ci lu leer naññ. Loolu da nga ci war a sant Yàlla. Mais wax ji dafa teel quoi, wax ju bari ji moo teel. Xaw ma da ngeen bëgg wax nag, xaw ma lan loolu lan nga ciy jooy ne comme ça journal yi Ousmane Sonko rek la ñuy wane ak Diomaye Faye. Ousmane Sonko, Diomaye Faye, li ñu seq ak nit ñi mooy ñun li ñu moom suñu alalu réew, dañ leen war a wane, ñuy xam li nga xam ne mooy xew ci télé yi. Li ngeen war a wax mooy comme ça ndax télé yi ñu ngi ciy wane lu am njariñ, te boole ko tamit buñ RTS seen liggéey dana war a dem wane lépp loo xam ne luy xew ci réew mi la. Mais comme nii rek, maanaam commencé rek bëgg a wax, bëgg a wax, seen wax yi moo doy quoi. Comme ça bu leen instant yi polémique, xaw ma nu ñu koy tuddee, dafa teel quoi. Wax dëgg Yàlla dafa teel. Ku ci nekk yaa ngi gis, da ngay déglu ay wax yi bëree bëri yoo xam ni maanaam da ngeen commencé mel ni ñuy contre wala ñuy dara di indi affaire contre loo xam ne daal dara amagut. Xam nga kon loolu ngeen tëj seen làmmiñ, ngeen xam ne ñi doon xeex démb pour réew mi jag ba tey jii tey noonu la ñuy toogee di xeex pour réew mi jag. Réew mi jag mooy lan? Sonko, Jomaay ak ñu mel ni ñoom ñu nekk ci gouvernement bi, ñooñu dañuy liggéey. Bokk na ci xeex yi nga xam ni activistes yëpp ñu ngi ko doon xeex, mooy comme ñooñu nañ leen bàyyi ñu liggéey. Buñ gisee ñu leen bëgg a yàqal seen liggéey wala bëgg leen amerda wala di indi li kii, nekkul ñoom ñoo lay tontu, ñun ñoo lay tontu. Gënoo leen ñu bëgg réew mi. Réew mi nit ñi ñoo ko xeex ba mu egsi fii, ñëpp a ko patriote yëpp a ko xeex ba mu egsi fii. Te yéen journalistes yooyu, lan moo tax jamonoy Macky Sall ba mu fi nekkee daawoo leen toog di wax RTS? Da lan moo tax jamonoy Macky Sall daawoo leen toog ngeen di wax li ngeen bëgg a kii? Tey ku nekk tey bëgg a ñëw jóg di ngandulu. Xam ngeen ni alhamdulilahi rabbil alamin, lii kon wan na leen ni kon dëgg-dëgg gouvernement bi gouvernement jàmm la, ndax may nañ leen fit, ubbil leen bunt yi ba nit ñi sax sañ ngeen wax. Waaye nag bu ngeen demee bay wax, da ngeen di wax lu jara wax, da ngeen di wax loo xam ne si wax ji kat lii lan lay defar, lii kat ñii liggéeyun wala ñii dara ngeen wax. Mais commencé dara xewagul ngeen ñëw commencé di tànqal nit ñi, dafa doy sëkk. Lii ba ngeen ko waree xeex ci affaire RTS mësuñu leen ci dégg. Ba ngeen ko waree xeex yàgg na. Ba ngeen waree wax lan moo fi xew, lan moo fi ñor ban koy màcc, lan la Sonko def, lan la Diomaye Faye def. Yéen danoo bëgg fi mu toll ngeen téye seen làmmiñ ba gis lu jara wax ngeen wax. Fii nekkuñu fi pour ay far Sonko, pour ay far ju Diomaye Faye, pour far keneen. Fii réew mi lan far, Sénégal moo ñu yitteel. Nit ñi ñu ngi toog di xool ndaxam ñii danañ doxal wala duñ doxal. Buñ gisee lu jara wax, nit ñi danañ génn wax. Kon boog seen wax yi moo doy. Comme ça ngeen commencé nii di ratatati di indi seen kii, xaw ma da ngeen bëgg a jaay seeni kii wala dara, tàppeti boni. Jamono yi xeex di am xeexoo leen, jamono yi nit ñi waree wax waxoo leen, jamono yi nit ñi di jooy jooyoo leen. Yéen télé amul kenn ko ñemee tudd ci télé nga taxaw di tudd Macky Sall wala di tudd RTS ndax doo doy. Mais nag bu ngeen demee nag ba am buntu wax nag dëkk bi ñu war ko defar, ñëpp am ci wàll. Yéen journalistes yi ngeen war a wax dëgg, war a wax li nekk ci réew mi. Mais nag bu ngeen di wax nag da ngeen di xool la waxu.
Da ngeen xool lay dëgg, da ngeen xool la jar wax ngeen wax ko, mais nekkul di ratatate di amer la doomu aadama yi. Beneen bi tamit, làmb ji incha allah rabbi dinañ ci ñëw. Ñu ngi leen doon wax naan leen làmb ji système la. Yéen ndaw yi, li leen xamal ngeen utiliser seen xel. Ku bëgg a seetaani làmb, dama seetaani làmb, waaye làmb du live, nekkul loo xam ne mooy seen dund, nekkul loo xam ne moo leen di jëmale kanam. Ngeen bàyyi seen xel bu baax a baax, ndax dégg nañ am na benn ci kenn ci waa làmb ji génn na, xawma kii ne buñ ko tuddee bis, am ku ci ne ci gouvernement bi ne buñ ko tuddee bis, am mbërum làmb bu génn di wax am loo xam ne si nee na da koy wax. Ndax yéen waroo leen rus, yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci, waxuma mbëru làmb yi sax, yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci wàllu làmb ji, ndax waroo leen rus, waroo leen am kersa toog di wax dara président wala kenn di wax dara ci réew mi? Yéen réew mi ba muy tàkk seen yoon nekku ci. Réew mi ba muy tàkk ñu bon ñu yées ñoo yéen. Ba réew mi di tàkk ci ngeen di organiser seen combat yi. Heure bu ñu demee ba war a jóg ñax jóg ñax jox nax jo ne suba nanu jóg pour xeex suñu àq suñu yelleef ci dëkk bi, pour ñu xeex pétrole ba, pour ñu xeex diw ba, pour ñu xeex jën ba, pour ñu xeex nit ñi dund. Yéen bis boobee ci la leen promoteurs yi di tëggalee ay seen làmb yi. Waxoo leen dara ci affaire nguur, waxoo leen doo leen waxoo leen ci dara. Ba tey jii tey ngeen ñëw tey naan da ngeen di am loo leen ñëw. Xam ngeen ni fii jàmm am na fi, xam ngeen ni ñii ay nitu jàmm lan, ngeen bëgg a ñëw bëgg ñu sarexewaat, bëgg ñu fowee. Loolu du fi am incha allah rabbi. Dinañ ñëw gën ci def ay yaatal. Ngeen bàyyi seen foy, boo leen di def seeni làmb seeni bëre, ngeen def seeni bëre seen làmb. Mais wax dëgg Yàlla, Sénégal du fo. Waaw, Sénégal du fo, te du seen foy yi ngeen bëgg ñëw di ko imposer doomu aadama yi. Neutre leen ci comme affaire u Sénégal pour seel askan wi, ngeen def seen làmb kase mu nekk làmb boo xam ne làmb ko bu raxut dara, bu raxut politique, làmb boo xam ni raxut loo xam si pour nelawal askan wi. Seen làmb gi lu ci ëpp nelawal askan wi la. Seen xaalisu làmb yi promoteurs yi di tëgg, man de tee na sama xel. Promoteurs yi di tëgg, waxuma mbërum làmb ba nag, waxuma mbërum làmb, ndax leer na naañ ñi kii jour kii boobu wax na ko, mooy Tapha Mbeur génn na expliquer comme taman mës naa expliquer loolu, alhamdulilahi rabbil alamin. Te Tapha Mbeur waxugu ko, te moom mi nekk ci domaine bi. Ma ne leen Sénégal moo tënkoo noo xamante si suñu gouvernement bi fi nekkoon bu njëkk, mooy ñoom Macky Sall ak nitam, ñoom dañ lay xoqatal xoqatal boo xamante ni si képp koo xam da ngay wax lu leen contre wala lu lay kii, bu dee mburum làmb la du la tëggal làmb. Bu fekkante ne ab musicien nga doo doxle. Bu fekkee ak ci loo mënta yëngu moom, waxal jàmm ci gouvernement bi wala nga neutre ci ñoom. Mais bu fekkee da nga ciy wax dëgg moom doo doxle. Tapha Mbeur gis ngeen li tax amul ay combat yu bëree bëri, moo tax kon làmb ji kon système la. Li tax amu ko woon kon ngeen xam ne kon làmb ji kon système, mais du jëmmi mbër mi moo tax ñuy wax. Ndax gis nga ñu mel ni Tapha Mbeur, gis nga tamit ay mbër yu baree bari ñoo xam tamit ay patriote la ñu nekk, mais ñi mënun ko wax. Ama Baldé fan yële ci ginnaaw lan ngeen ko doon dégg, moo ne loolu lu dëggu la ci moom de, mu naan Sonko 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 la gëm. Mais gis nga bu continué woon Sonko Sonko boobu du am làmb. Bu continué woon Sonko Sonko boobu léegi ñu fay ko. Léegi kon lan lay def? Kon day neutre, kon du tudd Sonko, waaye mën na ko bëgg ci xolam, mais du ko manifester. Pour ngeen xam ne kon làmb ji kon seen système boobu nag, jàpp leen seen système bi incha allah daanu na. Jàpp leen seen système boobu jeex na. Bu fekkee làmb bëri kase ñu tëggal leen ak lu leen mën ta fay, yéen a xam, feesal leen stade kii leen. Mais xale yi bu leen làmb tënk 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 mukk ba waxkatu làmb yi ak ñi nga xam dañ ciy nekk di tappale ñëw naan seen xel, naan leen Sénégal ay réew jàmm, bëgg a jël seen xel def ko ci làmb, bëggloo leen. Ndax dañuy tëgg benn affaire bu dañ lay bëggloo benn promoteur, exemple ñu bëggloo la benn promoteur, bëggloo la benn waxkatu làmb, pour léegi yow kooku ngay jox sa nopp, pour kooku mu lay jël di la jëmale ci bon. Yab leen ca bërëb bi stade ba, amal sa mbër nga supporté ko, bu daanoo bu la neexee nga mer, bu la neexee nga kii, ndax doo kontaan ki nga supporté. Keneen ki tamit comme supporté tamit noonu. Mais na ngeen yem ci loolu ci cadre làmb. Mbërum làmb yi nekkul ñu leen di jox ay conseil, nekkul ñoo xam ne ñoom ñoo leen di jox dara ci kii. Yéen ci côté làmb ji rek ngeen di yem. Làmb ji système bu mag a mag la, système bu bon a bon la. Waxuma nag pour mbërum làmb ga, pour mu leer, waxuma pour jëmmi mbërum làmb, ndax mbërum làmb nit la comme ñëpp, day bëre kii yoom la kii. Mais daal ngeen bàyyi xel bu baax a baax ci fo yi nga xamante ni si ñu ngi leen koy fowee. Incha allah rabbi moom duñ leen bàyyi noonu incha allah. Am na yu ñuy dégg surtout ci comme côté làmb ji, am na yu ñuy dégg-dégg yu baree bari yoo xam ni dinañ ci toog defaat ci ay njàngat. Yéen journalistes yi tamit ñu koy sàkko ci yéen, macha allah. Comme te liggéeyaloon woon Pape Alé Niang rek lañ fi gis muy taxaw ak ñu néew. Ki nga xam ne moom laa wax ni RTS directeur ba Pape Alé Niang lañ ko war a def incha allah rabbi. Bu doon man boog maay fal Pape Alé Niang laay def directeur u RTS. Kooku journaliste bu dëggu, koo xamante ni si liggéeykat bu dëggu, koo xam ni àndul ak nguur, àndul ak kenn. Moo tax kon yéen journalistes yi dañ leen koy sàkku ci yéen, tuub weesuwut, changé yi weesuwut, danoo bëgg ñëpp changé ànd kii. Mais bu ngeen demee bay wax ci réew mi, Na ngeen ñu xoolal lu am solo ngeen wax ko, na ngeen ñu xoolal lu jara wax ngeen wax ko. Mais bu leen emmerder gouvernement bi, bu leen ñu emmerder, ndax emmerder woo leen Sonko, emmerder moom Diomaye Faye, ñun ngeen di emmerder, ndax ñun dañoo bëgg Sénégal jëm kanam. Ndax fi mu toll nii maa ngi wax ak kenn rek barki démb, ba may wax ak moom mu ne ma sa fekk muy añ Sénégal, mu ne ma ne ko bon appétit, mu ne ma Oramasi. Ma ne ko non, yow loolu dafa am lu may fàttali de, mooy am na publicité bu doon am bon appétit Oramasi ci jamono yi nga xam ni jën yu baax lan daan am, jën yu neex. Mu ne ma jën yu baax yooyu moo ñëwaat Sénégal. Toogagoo leen ñoom Diomaye Faye ak Sonko fan yu néew rek, suñu président Diomaye fan yu néew rek fi ñu toll nii jën yi commencé na ngeen di lekk jën yu neex. Kon ñun lii la ñuy wër, ñun jàmm la ñuy wër. Incha Allah ñii nañ leen jàppale ñu dem, buñ defee ak njuumte wala dara ñu corriger leen. Mais nag nekkul nii ngeen ko bëgg a defee, ku ci nekk bëgg a ñëw yor sa wax di wax ci loo xam ni dara xewut, dara kiiwut. Ñun du leen ci seetaan incha Allah, ndax defoo leen fi tous yéen journalistes yi, ku dul Pape Alé Niang ak ñu mel ni moom, ñu néew ñu mel ñoom ñoo fi kii. Kon bu leen ñu emmerder réseaux sociaux yi, ORS bi bokk ci, ñu bari bokk ci, moo tax dëgg gi leer, moo tax yéen télé yi ngeen dem bay wax dëgg, waaye ay kàcc rek ngeen fi nekke woon ak waxi tàppale. Kon bu leen ñu emmerder, dàqoo leen ñu wax, waxkat yi dëgg dëgg dëgg. Xeex bi, combat bi réseaux sociaux la, mais du seen télé yi, du RTS, Walfadjri moo ci xaw a tane, du TFM, du benn télé. Kon yéen journalistes yi TFM, yéen journaliste, dama ciy boole sax Walfadjri, jàmbaar ngeen de, waaye dama leen ciy boole. Yéen ñëpp amul kenn koo xam ne apporté ngeen dëgg dëgg combat ba mu egsi fii. Ku ciy wax il faut nga am looy wax, sinon Macky Sall tëj sa télé. Kon boog ni ngeen tëjee woon seen làmmiñ di ragal wax yenn wax yi, tey ubbil nañ leen buntu wax leen. Bu ngeen gisee lu dul yoon, boo leen waxee ñun dañ leen fekke, mais ñëw bëgg a wax ay waxi fen ak yàpp askan wi dafa doy sëkk. Doo leen ñu amee da, wallaahi doo leen ñu amee, doo leen tus, dàqoo leen journal kenn. Seen journal du journalu ñaar dërëm, journalu réseaux sociaux yi ñoo gën a dëggu ci leen déggee information, mais du ci yéen. Kon bu leen ñu amee rek toog seen télé yi mu neex ngeen bëgg a ñëw bëgg a yàpp Ousmane Sonko, bëgg a yàpp Bassirou Diomaye Faye, ñun duñ ko seetaan de. Te ñun du jëmmi Diomaye Faye, du jëmmi Sonko, pour mu leer naññi na ko Sonko waxee, jëmmi Sénégal la li ñu arrangé. Ndax ñoom Diomaye Faye daf ñu arrangé, Sonko daf ñu arrangé pour sunu réew ñu ànd xàccandoo dóorandoo. Kon kuy wax Sonko na nga ko wax dëgg. Sonko bu juumee xëcc leen nopp bi, Diomaye Faye président bu juumee fa xëcc leen nopp bi ak bakkan bi. Mais nag deful dara ñuy liggéey ngeen leen di amer ñun duñ ko seetaan, duñ ko nangu. Bu leen ñu amer yéen journalistes yi, basta, doy na sëkk seen wax yi. Ba ngeen waree xeex da ngeen ko xeexoo, xeexoo leen. Kon tey kon bu ñu demee ba xeex bi tollu fii, ñëw leen ñu ànd xeex. Bu Sonko juumee gàgganti leen, bu Diomaye Faye juumee gàgganti leen, boo leen gisee lu jaar ci yoon bi wax leen. Mais nag comme ñëw na bëgguñu amer da ci loo xam ni dara xewut, journaliste ba nga toog ba mu kii la naan Sonko RTS lii koo yàpp. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.